Dafa sëy si te seet si wul sëy si li mooy cëram aawa.
Waaw, Papis Baldé moom mi ngi juddoo fii Pikine, yaroo fi, màggee fi, fii la jàngee, fii la defee léppam. Waaw, nekk benn jeune bu bëgg a aar, Yàlla xiir ko ci ba mu dugg ci daal di ci bay waaram, waaw.
Ku bëgg aar, Yàlla xiir ko si, est-ce que mën naa laa laaj aar boobu nan la débuté ci yow? Parce que gis nañ la nga ràññee ko lool ci musique bi.
Ok, aar bi, waaw, man maa ngi dugg ci aar en 2008. 2008 maa ngi débuté suma aar Gambie. Maa ngi nekkoon Mbirkaama ci benn groupe doon fa awu quoi. Benn groupe reggae la woon nag. Mais bi ma jugee foofu ñibbisi fii Sénégal en 2009, ci laa doon créer benn album mu reggae, mais Yàlla dogal jotul woon génn quoi. Dañu defoon benn clip rek, lancé woon ko pour Sénégalais yi jot ko. Après fa laa yemoon nag quoi. Waaw, par la suite nag ma nekkoon ci biir gars yi di xam rek continuer art bi quoi, bàyyiwuma woon nag ba tey.
Ma dégg la nga wax waxu reggae, ma gis la nga génnee benn clip bu mbalax. Ban style de musique ngay def exactement?
Waaw, style de musique bi may def moom, musique amul frontière quoi, te dañuy wax ne nit ki li nga sentir rek ngay def. Waaw, mënuma wax ni dama basé trop trop ci mbalax bi quoi. Waaw, et puis bu xoolee ci wàllu afro yi la ma gars yi gën a xamee quoi. Waaw, ñëw naa nag ci mbalax bi, waaw, mais maa ngi ci côté yëpp, lépp lu mu laaj rek dama koy def ak suma équipe quoi.
2008 nga tàmbale, instant bi ñoo ngi 2020, ñaata clip nga génne?
Mun naa ne ñetti clip laa amagum. Waaw, mooy première bi ma génne woon en 2008 ak clip bu aawo bi. D'ailleurs clip bu afro bitu xuloo bi ma def boobu tamit am na clip. Corona bi moo tax ñu bloqué waat clip bi quoi.
Balaa may yegsi ci xuloo bi, benn son boo nga xamante ne Sénégalais yi adopté nañ ko, bëgg nañ ko trop trop trop, muy aawo.
Sama aawo bi ma doon seet, ba ma ko gisee laa noppaloo.
Lu tax aawo?
Waaw, aawo, waaw, dama gis liir, xool ko ci suma yaay, xool ko ci suma jabar tamit, gis tamit coono bi ñuy daj, te dañu ne aawo mooy yaay. Comprendre nga? Souvent aussi may gis ay góor ñoo xamante ne dañuy takk aawo, mu sonn ci ñoom, muñal leen, xam nga, ñu xëy takk beneen femme rek jeng. Xam nga, aawo yi terewul du ñu fay, du ñu tas, dañuy toog di xaar ba keroog seen borom kër xelam di ñëwaat ci ñoom. Xam nga, ñu nekk ñoo xam ne ñu jara njukkal lañu. Moo tax ma ni pourquoi pas sama première sortie ma rendre hommage aawo yi, sama aawo, sama yaay ak ñëpp quoi, waaw.
Mu nekk clip bu neex, macha Allah, aawa yi jàpp ci bu baax a baax a baax. Mais gis naa ci biir clip bi ngay tendance ñaareel yi ak ñetteel yeeg kii yi, mbaa duñ la mere?
Non, du ñoo mere, ñoom samay gaañ leen, ñoo far, du ñoo mere parce que xam nga rek, waaw, musique moo demee noonu quoi. Et puis moo bi ci taasukat bi wax sax, benn moo la boo xam ne, xam nga, xale yi dañ koy fowee, moom it mu gis ne bu ko ci dugalee rek mën na am lu mu def quoi. Waaw, mais bi mu ko dugalee tamit jur na coow tamit. Waaw, man célibataire yeeg ñetteel yi fu ne lañ may woo, mais maa ngi ñëw ci ñoom waaye.
Kon daal ñaareel yi mën nañ xaar seen part.
Waaw, mën nañ xaar seen part, ñi ngi ñëw ci ñoom, waaye du jeex quoi, ok.
Nga génnee beneen bi nga mujjee génne afrobeat bi nga ko waxee, muy xuloo bi. Mu nekk fi mu nekk nii actualité, ndax gis nañ feebar bi bi mu duggee Sénégal ak confinement, niñ koy waxee 20 heures c'est 20 heures, jëkkër ak jabar yaa ngi ci kër gi, affaire yi xaw na xëcc bi daal, xaw na teng tuuti, problème yaa ngi juddu et tout. Nga gis, ñu gis tamit xuloo bi nekk actualité bu baax.
Si, actualité la, parce que tamit même su ma ko dundul, sama morom mun na ko dund. Waaw, boo xoolee léegi Sénégal, 90% sëy yëpp ay jeunes la ñuy nekk. Et puis mën nañu bëggante di dund lu neex ci relation bi, mais buñ takkantee rek dañuy mel ni après ku ñu soofante. Souvent ngay gis mooy waral mu naan réccu naa ni nga ma takkee. Xam nga, gel bi tamit naan man it suma yaay booye ma tooñ. Affaire bi ñu xool ne actualité la, parce que da ngay dëkk ci kër, parce que ñun ñëpp dañuy loger, amaguñ suñuy kër bopp, mais mën nga dëkk ak ñoo xamante ni dañuy nekk ay couple, mais nga gis ne du ñu ànd, du ñu bàyyante. Waaw, ci niñ ko woyee rek, ñoom noonu la ñuy dëkkee, xuloo chaque jour, guddeeg bëccëg. Mais bu ñu tendance suba nga dégg leen ñoom ñaar, néeg bi neex lool. Waaw, ginnaaw suba na nga déggaat ñu génnaat ci ëtt bi rayante quoi. Moo tax ñu defaat loolu tamit, lépp pour sensibiliser la rek quoi.
Léegi biñ doon waxtaan avant interview bi di commencer, dama la laaj yow artiste chanteur ndax mën nga acapella wala téléspectateurs yi, nga bañ. Lu waral loolu? Ndax baat bu naqari la wala lan la?
Non, mais xam nga, souvent gars yi dañuy wax ne man, gars yi seetaan nañ ma ci live yi, seetaan ñëw nañ ay soirée, seetaan nañ ma.
D'ailleurs may profité sax di waxaat ne man maa ngi doon def sama anniversaire chaque le 15 mars. Ñu gis problème mu dëkk bi, ticket yi sax génnoon na ba ñu naroon ko bëgg a jaay, mais yëpp dañ ko bloqué waat, àndaat ak li nga xam ne moom la président digle, ñu arrêté lépp, ñu tegaat lépp ci suuf. Non, du cadre de loolu. Maanaam gis nga, art dafa nekk benn affaire boo xamante ni yomb na, yombul. Maanaam ku la ne ci def na ci, mi ngi ci depuis 2008, pour man amul problème boobu. Mais nit ki tamit souvent, est-ce que doo jaay sa dara tuuti? Waaw, nit ñi di ko namm.
Da nga jàpp ne acapella bi day tax baat bi lamb wala lan?
Man loolu laa jàpp quoi. Artiste da nga war a xaw a cher tuuti, xaw a osé tuuti, pour man cher tuuti quoi. Waaw, souvent nit ñi di la namm, bu ñu la déggee fële, ñu dégg ne da ngay tëgg fële sax, ñu daw dem découvrir la quoi, pour man. Mais waxewu ma ko pour leneen nag, parce que vidéo anniversaire yi nit ñaa ngi ma ciy gis ak yëpp, maa ngi koy defal sumay fans, voilà.
Nga nekk boy Pikine, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi. Ñu gis tamit ne Pikine dëkk la boo nga xamante ne mën naa ne aar moo ko ŋànk, bu dul làmb ji di wëy bi wala leneen ak leneen. Ñu gis fi tamit ay artistes yu mag a mag a mag. Su may lim rek, ma xanaa ma lim ci kenn ku nekk ku mel ni Yves Niang wala ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Seen mag yooyu nga xamante ne ci aar bi ngeen leen fekk, est-ce que ñu ngi leen di jàppale?
Non, xëy na peut-être lu ñu gisantee gul la, wala découvrir guñu, wala tasee guñu, mais ñoom ñi ngi fi Pikine di bàyyi seen waar, et puis ñi ngi def liggéey bu nice te dégguñu leen ci lenn lu ñaaw. Ku mel ni Yves Niang, Ndongo Lo, ñoom dañu mës a rafetal, moo tax ñun ñu ñeme quoi. Ñoom ñoo defar ay Abu Cubalo, ay Baaba, comprendre nga, ay Seex, ñoom dañu defar quoi ba mu nice. Ñun ñu ñëw, ñun seen rakk la, ñu ne ci suuf pour ñëw quoi. Waaw, mais dara ñaaw ci, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñaan nañ Yàlla aussi dem wëri leen, seeti leen, tàllal leen loxo, ñoom it ñu ñaanal ñu.
Dara ñaawu ci certes, mais artiste bu ndaw bu nekk bëgg na koo xamante ne moo koy jàppale mu suqaliku tuuti. Ñoom seen position waroon na tax ñu jàppale seen ndawu dëkk, seen ndawu gox, mais est-ce que ñu ngi koy def?
Waaw, loolu moom c'est vrai, loolu c'est vrai, parce que ñoom mag ñi, su ma sañoon dañuy dem découvrir jeune talent yu ndaw ndawaan yi nekk Pikine comme man nag samay morom, parce que bari nañ fi, ah, bari nañ fi trop. Ñu dem découvrir booy yi, xool ku ci nekk lépp luñ la mën a jàppale, même bu ñu mënee diyoog yow sax ñu def ko, wala soit ñu wër booy yëpp def ak ñoom benn affaire. Parce que boo xoolee tey ci feebar bi nii, gars yu bari def nañ ci ay kii, mais ñoom mag ñi ñoo waroon génn woo seeni rakk yi nekk Pikine ne leen kaa leen ñu def dara, pour man quoi. Oui, parce que tamit waxtaan man amul lu may raay raayal, oui.
Ñu gis tamit ne artiste bu nekk soxla na animateur boo nga xamante ne moo koy jàppale di fësal li nga xamante ne mooy produit wam. Est-ce que animateurs yi tamit ñoo ngi jàpp ci liggéey?
Waa, côté boobu moom dinaa ci sawar quoi pour wax, parce que boo xoolee musique, boo xoolee dëkk Afrique yi, ñu ci bari seen musique dox na ba mu des ñun Sénégal. Li ko waral mooy ci suñu biir ñun soxorante ba pare, maanaam artistes yi dañoo soxorante. Maanaam nit dina génne dara sax nga apprécier ko, rafetlu li mu def, mais day des yow boo demee la nga koy waxal du bokk. Animateurs yi tamit ak animatrices yi am nañ ci part responsable, parce que boo xoolee ñi reggul laa ñi nga xam ne lekk guñu ba seen biir fees, ñooñu dañuy am par parloo bi mooy bari, parce que da nga ciy gis ñoo xam ne dañuy liggéey ak artiste nekk ci biir staffam, comprendre nga. Neex na xam del xool ni benn nit buy animé rek, nga xool kan lay gën a ciblé di tudd, kan lay gën a teg, kan lay gën a dawal. Am na ñoo xam ne dalay leer ne kii duñ ko teg, te ñun xam nañ ko, xam nañ ni animateur bi du teg kii, animatrice bi du teg kii ak kii ak kii, parce que yooyu yëpp day am ay affaire ci biir, ñi ci biti mënuñu ko xam, comprendre nga. Soit nag benn way def buzz, li la koy tegloo du yow, waaw, te boo koy teg, tegu ñàkk pexe nga koy teg, waaw.
Mel ni danga ci dund expérience.
Si, parce que yàgg naa ci seen biir, du ma ci gan, parce que am non, bëgguma di citer ay tur quoi, parce que.
Mais waxtaan la, amaana moom jàppeewu ko loolu wala kii nii pour wala conscientiser yeneen jeunes yi, ñu xool fan la ñuy teg seen tànk ak yooyu. Yan expérience aussi?
Conscientiser bi mooy gis nga booy yu mën a way ñii fi, ay jeunes talent yu mën a woy pire.
Mais yan ban expérience nga ci dund pour yow bu ñu gisee sa expérience ñu mën a moytandiku lool?
Non, li ma ci dund, man def naa son boo xamante ni yow seetaan nga clip bi, parole yi ma ci wax dafa am solo, comprendre nga. Tey ci biir morceau aawo bi am na foo xam ne maa ngi naan naaru góor du dawandoog mbayaar, mbayaar bu jiitoo naaru góor ca zooke bala. Loolu lu waxu wax bu oyof quoi.
Mais tey am na moo yu ñàkk fayda yoo xam ne nit da koy woy, artiste di liggéey, kii animateur wala actrice di liggéey ak yow, di jël sa woy boo xam ne amul benn thème, comprendre nga, mais day late télé. Mais ñun ñi nga xam ne ay xale lañ, dañuy bind. Ñun ci banlieue bi lañ juddoo, dund nañ galère, sonn nañu, dañuy bind thème woy ko, mais da nga gis ne dina daw. Yàlla moo ñuy dimbali teg ci loxo. Mais am na ñoo xam ne dañuy leer ñun du ñu teg. Man am na ñoo xam du ñu ma teg.